Sëriñ si ni yaakaar di liggéey suñuy ñaq di leen jox, yenn saa yi ñoom tamit joué nañ rôle bu yaatu ci lii, kenn mënta dem baleen. Ak nit ñiy waxtaan ci diine ak nit ñiy liggéeyal lislaam, kenn demul ci ñoom dem, kenn demul ci ñoom, kenn du dem bàyyi leen ci masala bi. Ndax dangay xëy si kërub sëriñ, fajaroo julleeg fajar ci yoon wi ngir bëgg bu fëgg ubbee rek nga njëkk faa yegg. Nit fanaanu Ndakaaru biddanti ba 10 heures fajar fekk la buntu kër sëriñ bi, ka fanaan Ndakaar ba biddanti jël yoon wu gaaw wi nga xamante ni dangay fay rek yegg si. Yow mi Yàlla may nga mën a war njaga njaay buuxante ngir sopp sab sëriñ, yor sa ñaq di ko yët, teel a yegg si lool, jaay say nelaw, ñu toog loola ci ëtt bi. Ki biddanti yori million moom teel na naaja naa yegg si, dana gis sëriñ bi ba rombaat la dellu Ndakaaru ba toog di noppalu, te yow ba léegi ay buntu ubbeegut. Boobam ndaw ci lan lan ko ëppalee ba mën a dugg ci sëriñ bi? Du cofeel, du ak taalibe, du gën a dëggu, am am la. Am am la. Nga ñëw ànd ak moom, ngeen di ñaari mbokk, Yàlla dénk ko aslëf, sa mbubb xaw a woyof, ngeen toog ci kanamu sëriñ bi. Ba nga nuyoo lan la fàtte? Ndaka liggéey bi ba amu leen benn jafe-jafe, ndaka sa projet sàngam ba boto yi nangam rek, benn masala, ndax xam nga julli juróom nun koy réglé, njàpp mu yàqu nun koy réglé, bu si jotee xabla salaam ndax xam ko, du fa am, du am ca jataay ba. Te moom kenn laaj loo ko woon ay projet, jaamu Yàlla lañ ko laaj loo woon. Ki toog ci wet gi te man manam amut, lan lay wax? Sëriñ bi daal ki muy gën a jox yitte mooy ki mbubbam diis tam am as lëf, naa fi bàyyi ñëw ba am lëf doog a ñëw. Moom lum yóotu ci am rek da koy xeeb, ndax xam na ni saa yu amee rek sëriñ bi bàyyi ko xel. Loola mbokk yi ci sabab yi waral xale yi di dem ci géej gi ca la bokk. Mbokk yi, mu bokkaat ci sëriñ si li ñuy def, muy dangay nekk taalibe bu jaay sa yaram, jaay saw ñaq, jaay sa doole lépp ci tool yi bu waxtu wi jotee, ci njëri mi, ci bàcc mi, ci góob bi, ci far, ci fatu gi. Kenn du la jiitu ca tool ya, kenn du la fa mujj. Bu Yàlla dogaloon nga wàcc liggéey, mbokk yi, tëj nga sa bikit, dem jaay sa deret foofa, jaay saw ñaq foofa. Bu Yàlla dogaloon nga wàcc liggéey, mu yebal ab taalibe mu jullee la. Kadul ñëw tool, du bën, du pënd, du ñaq. Bu wàccee liggéey, sëriñ bi génn dem jullee ji ko. Wallahi alazim, lii moo am ci dëkk bi. Wallahi lii moo am ci dëkk bi. Wallahi wal kitaab, lii moo am ci dëkk bi. Ki jël dooleem gépp, jëli xalaatam yépp, jaay ko sëriñ bi, loxoom yi da ngay foo ko nuyoo day wow koŋ, tànk yi day xar ndaxum sedd ngir sëriñ bi. Bu faatoo, sëriñ bi du teg tànkam ci rob bi, day yeble rek. Waaye ki musta toog ci toolu sëriñ bi, musta xëyal sëriñ bi benn xëy, lim am mooy am am rek. Fu mu wàcc liggéey, sëriñ bi da koy gàttanoo Ndakaaru lay yónnee ñu jëli ko fa, toog ci buntu armeel di ko xaar, julee ko ànd ak moom dem Baqiya, wala julee ak moom ànd ak dem beneen armeel bu dul Baqiya, bu fekkee beneen kër la, kër kilifay diine yépp. Bala laa sëriñ a génn di la jullee nga yore million. Xanaa ñun dandul nafara abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika laallahu yazakka aw yadhakkaru fa tanfau dikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka alla yadhakka wa amma man jaaka yasxa wa huwa yaxsha. Gis nga de, yas'a wa huwa yaxsha. Wallahi ku ragal Yàlla la, ku la sopp la, ku la bëgg la, ku nangoo sonn ci yow la, nga wan ko ginnaaw ne ci borom xaalis yi rek. Yonent bi la ko Yàlla wax, baal borom alal yi te wax silmaxa bii. Tawil lana umrana, saxi lana badanan, wa hab lana rusa wa tawfiq ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudurru bina qabla alwusul lana ya Allah ya Allah, wa kun lana aasiman min kulli mahlakatin, wa najjina min balaya dahra ya Allah, wa afatin hahatin ma qussatin mi'anin zalzalatin shiddatin wal faqri ya Allah, ihanatin ghillatin ma zillatin ghalabin wa faqatin atasin wal juhi ya Allah. Amin ya rabbal alamin.